Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Leer yi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaan di seq ak yéen seen émission yi jàkkaarloo, di ci dalal nag kenn ci gaa ñi nga xam ne ñooy yëngu ci Pastef ak opposition bi, ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi, muy ku ñu ràññee nag ci kanam Ousmane Sonko, di Ibrahima Gueye Nayler, ak taxawaayam ak détermination bi nga xam ne am na ko. Ñu ko gis ci image yu bare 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 ci diggante Ousmane Sonko. Mu tax na gis nañ ne membre la boo xam ne bu am solo la ci parti boobu de Pastef. Moom nañu war a seqal na tey waxtaan wi. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay delloo nuyu, di nuyu waa Leral TV, di rafetlu jotaay bi, di am yaakaar ci lépp lu ñu fi wax, incha allahu taala, yàlla na dëppoo njëriñul réew mi, njëriñul ñëpp rek. Di wax bisimilahi rahmaani rahim.
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu seetaan ci ñu mën a nekk ci réew mi, ci biir réew mi ak ci bitim réew, di wax ne rek ñu ngi am mbégte ak kontaan rek àndaan ak yéen ci chaque jeudi ci heure bi, incha allah. Ibrahima, xam naa kon waxtaan dañ koy dooree rek ci Pastef département Mbacké. Ñu gis ne am na ay ralliement yu bëri yu fiy dégg ak ay kàddu yu bëri bëri ñu fiy dégg, ak coow lu bëri ci seen diggante ak ki nga xam ne moom mooy Antoine Diome, nga xam ne mi ngi ràlli ay membres yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir Pastef ak kuréel gi di Yewwi Askan Wi. Loolu ñu la doon laaj ba xam yow lan moo ci sa xalaat ak lan moo sa gis-gis. Ndax mel na ne boobu ba léegi itam gis nañ ne daal gisaguñ benn réaction bi ngeen def boobu am solo te ñenn ci membre yu mag yi def ko ci loolu. Yow lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, di wax ñu ngi delloo tàmbali di wax bisimilahi rahmaani rahim, di jaale, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di ñaanal suñ kilifa gi fi jóge di Sëriñ Ibrahima Khalil, di ko jaalale umma bi yëpp, di ko jaalale waa murid, tarixa murid yëpp, di ko jaarale Sëriñ Mouhamadul Mountakha ak Sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mouhamadou Fadil, di ko jaale mbokk jullit yëpp ak Taalib yëpp ak sénégalais yëpp, di ko ñaanal Yàlla yërmande Yàlla suñu borom jéggal ko. Bisimilah sëñ Xaadim, kon ni nga ko waxee rek, département Mbacké ak commune Touba ñoo ne dafa am, dañoo gis ne fan yi ñu ne bëri na ci parti Pastef ci ñoo xam ne nee nañ dañoo jóge ci parti bi muy dem ci parti APR. Sëñ Xaadim, loolu du fi guléet, waaye noonu daal la ñu ciy wax, nit jóge na ci parti bi dem na ca parti bële, loolu ñun ci suñ kanam lay nekk, ndax saxaar moom bu déparé ñu bëri dinañ lang, waaye ñi nga xam ne nii amuñ paas te bokkuñ ci saxaar, ñoom duñ yegg, ndax gaar buñ yegg wàcc wut ndox muñ naan wala daw dugg ci roq yi. Ñi nga xam ne ni ay principe taxuloon a jóg, ay valeur taxuloon a jóg ci politique, maanaam réew mi taxuloon a jóg ci politique, ñooñu Pastef ñoom buñ déparé tam duñ arrivé. Moo tax ñu gis naan am na ñu jóge ci parti bi ay kàngam, mais kàngami parti bi, parti bi amul kàngam. Parti bi li mu am mooy militant bu déterminé ak dirigeant bu gëm ne li ñu gëm mooy projet bi, gëm ne liggéey Sénégal, désintéressé wu ak don pour la patrie, mais ay intérêt taxu ñoo jóg. Ñun qualité lañ soxla, mais soxlawuñ quantité, ndax quantité ñoom boo gisee ñi nga xam ne ñoo jóge ci parti bi, ñu ne jóge nañ ci parti Pastef dem ci APR, mouvement présidentiel, li leen fi liñ doon wut si ci parti bi dañ ko fay gisul. Liñ doon wut si Pastef ba dugg ci Pastef, dugg ci politique, gisuñ ko.
Waaw, waaye ak contexte bi ñu ko defee, xam nga contexte bi ñu ko defee dafa xaw a jege contexte électoral, campagne électorale bi nga xam ne ñu ngi ci jëm ci Tabaski bi ñu jublu si nii rek, incha allah campagne bi dina démarré. Bi ñu ko defee dafa jege ak campagne, est-ce que loolu mënta indi doute ci ñenn ñi ak lenn ci militants yi?
Jërëjëf sëñ Xaadim, Gis nga ñi nga xam ne nee nañ dañoo rallier dem ci APR, ku ci am ab Mbàkke Tuubaa bu fees amul, kenn mënu ci feesal am Mbàkke Tuubaa.
Déet waay.
Ñoom xam nañ ma, xam naa leen, ñoo ma nekk ci Touba.
Am na ku ci nekk ku ñuy wax Mame Dame Lo, moom dafa mel ne taxawaayam fësal na lool ci Pastef.
Waaw, kooku moom dëgg-dëgg Maam Dame ci Pastef la, kenn du ne nekkul membre Pastef, membre la woon. Mais responsable bu yor bu taxoon ñu naan Maam Dame Lo génn na ci parti bi, bu amoon rek danay feeñ ci parti bi wala mu feeñ ci doxalinu parti bi. Mais poste bi mu yoroon ñun nga xam ne nii provisoire la nekkoon, muy lan, muy GPS, nga xam ne jotagu ñoon dem maanaam congrès ba fal ko, moom lañ ko joxoon provisoirement. Te GPS boobu tam laata muy dem ci kii ci élection locale yi, Abdoulaye Niane la àndaloon, moom Mame Dame Lo. Yéen Sénégal yëpp dañu war a xam ne Mame Dame Lo ci élection locale yi passé dafa bàyyi woon Pastef dem jàppale Abdoulaye Niane, ànd ak ay ñu baree bare ñoo xam ne dañoo demoon ci Abdoulaye jàppale Abdoulaye Niane. Troisième position la, quatrième position lañ def na defe naa avant ndaari lañ jël.
Avant daar lañ jël ñoom.
Waaw, te ñoom ñëpp boo côté woon dem ànd ak Abdoulaye Niane. Abdoulaye Niane ba fi mu toll nii mënut a siggi xool askanu Touba, ndax ñoom dañ koo gëmloo woon ne ko ñun ñoo yor doole ji. Mu ànd ak ay quelques personnes ñu dajale moom lekk xaalisam ne ko ñun danañ la gañeel Touba. Waaye koroog may ma tuuti foofu, ba koroog bi ñu demee ba ci élection yi, ki nga xam ne moom la ñëpp gënoon a yaakaar ne moo ci topp muy Benno Bokk Yaakaar, waa da ko fi jiitu. Te ñun Pastef liñ leen jiitoo fas mënu koo daw, avion mënu koo naaw. Nga xam ne kon ñoom Mame Dame Lo dem ci parti bi taxut militant yi dem. Nit mën na jóge ci parti bi dem ñu ne diw génn na ci parti bi.
Est-ce que yéen déglu ngeen raison yi tax mu ne moom moo tax mu quitté Pastef?
Xam nga Pastef dafa am lu ñuy wax, dañuy dem ci investissement yoo xam ne nii ku ne xam na ne dañoo dem coalition, te coalition ngor rek mooy tax nga mën a continuer, ndax parti yu bari ñoo dajaloo. Tànn nag bu ñuy am lu junni bëgg ñu war koo jox fukk, ngor rek moo fay des, waaye ñëpp mënuñoo am. Bu ñu demee élection, bu ñu demee ñu dem ñu ne dañuy def investissement, moom sax nekkuloon candidat, moom nekkuloon candidat moom.
Moom man daal
Waaw, Mame Dame la xam nga bu ñu wax ne moom dañ ko investir, loolu lay gëmloo Antoine Diome, di ko gëmloo Macky Sall, mais moom nekkutoon candidat. Képp ku ko invité ci kii ne ko ana sa CV, ku ko invité ci télé laaj ko ne ko yow ana sa bulletin yi ñu la doon laaj, ana document yi ñu la laajoon nga déposé woon, déposé wutoon candidat.
xam man invité naa ko fii ci jàkkaarloo maak moom, waaye bari na lu mu wax Pastef ak taxawaay yu mu ci amoon ak jàpp-jàpp yu mu ci amoon. Jàpp-jàpp yooyu nag tey man damaa jàpp ne moom ba mu demee bay jël ay bagaasam di dem APR ak na mu doon waxee ak réseau yi yu bëri yu mu doon wax di ko révélé ci taxawaayam, bu demee ca APR xëy na am na lu tax lu ko tax a dem loo xam ne xëy na mi ñàkkul ne moo nekk ci yéen.
Xam nga jeeg buy fay moom fu mu jaar dana nangam ma tax a fay, lii la ma naqari ba ma fay. Ay kii bëgg a fay moom da ngay fay rek. Waaye Mame Dame Lo ndax bi fi mu jógee, parti bi mu jógee, ndax poste yoroon na fa poste boo xam ne nii poste ba doxut. Pastef mooy parti boo xam ne nii ñi ci nekk, ñi nga xam ne ñoo ngànk parti bi ba ca kaw ba ci base bi ci suuf, ñëpp benn principe la ñuy doxe. Dañuy dox ci dëgg ak logique, di dox ci ay principe, mais duñ dox ci ay intérêt. Buñ demoon ba ci biir tuuti sax, ñi nga xam ne ay intérêt leen dugal ci parti bi, dugal leen ci politique, loolu am na ci Sénégal moom yàgg na fi, ndax ñëpp ñu bëree bëri ña yaakaar nañ ne politique moom sa njariñul bopp rek moo la tax a dugg, boo ko gisul nag da ngay dem. Léegi nag loolu dañ koy nangul nit, ndax doomu aadama la, annaasu muxtalifuuna, doomu aadama yemuñu. Te Pastef boo xoolee ñi nga xam ne dëgg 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 ñoo projet bi leen yëkkati, dara du leen dàq. Ñàkk leen investir du tax ñu bàyyi, ñàkk leen a jox xaalis du tax ñu bàyyi, dañuy jël sax seen xaalis yi def. Waaye nag nit da nga gis mu engagé wu jóg di yuuxu.
Waaw, man xam nga damaa gis nag sëñ Ibrahima lu bëri ci yéen waa Pastef nangu ngeen loolu bu ngeen dee wax différence d'opinion mooy kenn ku nekk lam xalaat dañ ko ci bàyyi, waaye dafa mel ni ñu bëri dañ leen di coow ci ne nit saa bu wutee ak yéen rek ay gis-gis wala ay xalaat day mel ne loolu yéen du ngeen ko mën a xajoo kooku day.
Non, danañ ko xajoo sax, ndax déggu ma ne nangul nañ ko, ndax moom li ko taxoon a jóg dugg ci parti bi gisuñ ko, gisu ko, mën naa dem te kenn du ko, ndax Pastef porte bi dafa tijjiku, kii dugg duñ ko ko tëjal, kii génn duñ ko ko tëjal.
Bu la neexee duggal, bu la neexee génnal. Mais en tout cas daal, ñun suñu principe, suñu yoon wi nga xam ne nii, suñu projet bi ci yoon wi la tegu. Ku mu arrangé toogal, ku mu arrangé wul demal. Loolu lu wuti wut ak dañ leen a xas, xasuñu leen. Dañ leen wax ne leen ñun li fi ñu nekkoon, suñu logique ba ñu ànd ak président Ousmane Sonko, fekk ñu ngi koy gis ci Ousmane Sonko, dañuy ànd ak Ousmane Sonko. Képp koo xam ne nag la nga yaakaaroon ci Ousmane Sonko, da ngaa gis ne gisatoo ko, booy dem bunt bi dañ ko tëj. Bu la neexee demal, bu la neexee toogal. Loolu nag moo politique a ànd. Mais daal ma xamal la tuuti ci ñi nga xam ne nee nañ jóge nañ ci Pastef fii ci Touba. Man ma xamal la ci doon, man Ibrahima Gueye, lu ma la ci wax bind ko, ndax man dara du yëngu ci Pastef ci Touba wala fële te yëguma ko. Ñi ci génn ñëpp, bañ ci génnee yàgg na. Dañoo dem ba ci dernier moment élection ji dikk, ñu bëgg a santaas am lu ñu laal, dem gisee ak Antoine Diome ci ñoom itam APR, ñoom ci loolu la ñuy dox.
Waaw, sëñ Ibrahima, ñu taxaw foofu sax. Xam nga man damaa gis yéen toujours ay tuuma yi ngeen koy jël di ko teg ci kaw Antoine Diome, ngeen ne ñi nga xam ne ñoo ràlli moom Antoine Diome moo leen jënd, maa ngi koy dégg.
Waaye déet, Antoine Diome, Antoine ñun tuumaaluñ ko. Antoine tuumaaluñ ko. Mame Dame Lo moom ne Antoine Diome ko jël.
Mame Dame Lo moo wax loolu.
Moo ko waxal boppam. Xam nga kon ñun tuumaaluñ ko. Xam nga toujours dañuy bàyyi xel addina bi, ñu bàyyi jàkkaarloog askan bi, jàkkaarloog sénégalais yi, doon di leen wax dëgg moo gën a neex. Ñun duñ tuumaal kenn, dañ lay wax ay fait yi nga xam ne yow yaa koy prouver ne lii moo am. Mame Dame Lo moo ne Antoine Diome moo ko jël, moo ko te man gis naa ñeneen ñoo xam ne Antoine Diome moo leen jël. Mais nag problème bi loolu moo politique ànd. Macky Sall alal réew mi la yor, wut ay ministre am, wut ay DG am, wut ay député am, jox leen alal réew mi yi nga xam ne ca loolu def ci suñu hôpital yi, def ko ci suñu njàng mi, def ko ci suñu mbay mi, def ko ci, mu jël alal jooju jox ko ay responsable ci ñoo xam ne nii nee nañ ay responsable, ñu irresponsable, jox leen alal réew mi ñuy wër di jënd ay nit. Waaye nag ñun dafa am peuple bi dañoo am ay bët léegi di xool. Da ngay def li ngay def, ñu ne tokk di la seetaan. Xam nga kañ lañ lay atte? Bés bu ñu demee ba ci élection yi, bañ dem ci urne yi, ca la résultat yi génn. Makhtar Diop, maag moom ñoo bokk fii bureau de
Makhtar Diop tête liste ba woon ca
Ca local yi.
Waaw.
Moo nekkoon tête de liste APR.
Waaw.
Ñoo bokkoon benn centre fii, lieu de vote fii ci Kër Sëñ Ñaan Diop.
Waaw, centre de vote wala?
Ñoo bokk centre de vote, ñoo bokk même bureau de vote, maag moom ñoo ko bokk. 36 bureau de vote yi fa nekk yëpp dañ ko fa gagné, benn la fa gagné. 36 la, benn la fa gagné, benn bureau de vote la fa gagné. Te score bañ ko fa dóor, dafa fay téléphone am. Te ñëpp yaakaaroon nañu Makhtar Diop li ko Macky Sall jox, li mu fi sotti ci xaalis, wër jigéen ñi ay mbootaay di leen jox ay 200 000, xale yu góor yi comme taseel nga yor sareet mu jox la xaalis. Koroog bi ñu demee ba 18 heures, bi ñu compté, maanaam bi ñu jógee ci heure ni ba génn, ci la ñu xam ne liggéey.
Waaw, sëñ Ibrahima, xam nga ñun dañoo gis ne jamono bi ñu toll, yéen waa opposition bi, surtout nag fii ci Bawol, dafa mel ne waa mouvance présidentielle bi ñoom ñoo leen ëpp ay yëngu fi ne jamono ji. Ndax gis nañ ne yéen ñoom ñi ngi ràlli seen i membre. Bu ci tegee mooy ni ngeen ko waxee, Antoine Diome mi ngi ñëw di jënd ay nit. Kon ko xam nga mi ngi politique, mi ngi def ni mu ko mi jug na moom bu yàgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Waaye yéen nag dafa mel ni daal booba léegi dégguñ seen i yëngu-yëngal benn côté.
Waaw.
Bawol ak li ko wër.
Jërëjëf.
Ñoom nag ñi ngi dégg seen i yëngu-yëngal.
Jërëjëf, dégg naa laaj bi.
Ñoom yéen loolu Ñoom duñ leen.
ñu profité. Dégg naa laaj bi. Maam loolu lu ma la cee tontu rek mooy njëkk ci mpax sawtaat ne ci bitti.
Ah, politique lañ wax de.
Njëkk ci mpax sawtaat ne ci bitti.
Waaye politique la.
Moo leen nar a dal. Xam nga kañ la leen dal? Ñoom yor na xaalis, waaye askanu Touba, population Touba dañoo doon ay gor. Xaalis bi leen jënd. Ñi nga xam ne ñoo leen di nax nag ne ci kaw ne ñun ñoo fi nekk, ñoo fi nekkal, ñoo nekkoon ci Pastef, ñoo yoroon doole Pastef, ñoo yor xaalis bi, ñoo yor doole ji, ñun la nit ñi gëm. Buñ demee di leen jaay, man lañ leen a jox xaalis, waaye duñ leen jox am mbooloo. Kenn ku ci dem quartier, ku ci dem sa kër ga nga dëkk, kër ga nga dëkk, yow mi nga xam ne yaa dem ci APR, kër ga nga dëkk, maa la fay gagné.
Xam ngeen seen tête de liste mi ngi woon lu yàgg ci biir prison bi. Te boobu ba léegi, comme ni ma ko waxee sànq, waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi sur le terrain. Te tey jii la doo ko génn.
Déggoo, dama ci am lu ma ci doon, dama ne la njëkk ci wutaa, njëkk ci mpax sawtaan ne ci biti moo leen dal. Gis nga ñun dañ leen di bàyyi terrain bi ñuy wër di jënd. Xam nga lu ñuy jënd? Ñi nga xam ne nii ab kaar mënuñ ko feesal, ab nja ab oto Mbàkke Tuuba mënuñ ko feesal, ñoom la ñuy jënd. Mais ñi nga xam ne nii am nañ Déedéet, maanaam xam nga terrain bi, ñun Pastef liggéeyul tey.
Ngeen bàyyi leen toog ñoom ñuy wër.
Liggéeyu Pastef, li tax mu am solo ci Touba, am ci Sénégal, ñoom seen liggéey dañ ko liggéey bien avant. Ba pare ñu doon seet nit yi ñu am valeur ñoo xam ne kenn mu leen jënd, bàyyi leen ñu toog, bàyyi leen seen conscience.
Ñi ngi seen bitig di jaay, ñi ngi seen sare di dawal, ñi ngi yor seen mécanicien di liggéey, ñi yor seen i apprenti, ñëpp ñi ngi toog, kenn ku ne xamal la nga xam, bàyyi leen ñoom ñu jël alal réew mi di jox jënd ay nit naan leen ñëwal ñu ñëw, yaa am yor mbooloo mi. Ñi ma lay wax, ki nga xam ne mooy seen tête de liste mooy sëñ Galas Kaltoum.
Waaw.
Fee ca Aliya. Bis bu fii laa toog wax la ko, bis bu résultat yi Aliya génnee nag ma woo ne ma Ibrahima Gueye.
Ibrahima, attention de.
May ma tuuti rek ma ñëw, bu résultat yi génnee.
Ma wax la. Damaa gis ne ñoom yéen ñoom seen investissement xam nañ ko. Waaye yéen seen investissement yi, ñi ngeen investir fii ci Bawal, man ñooñu taxut ma xam leen bu baax de.
Sooy ku ne xam nga kele man mbër, ku ne xam nga kele man say bokk, maanaam dem ne le 31 juillet dana am koo xam ne ay bokkam dinañ ko lëng.
Waaw, loolu moom soit muy yéen wala muy ñoom rek. Foofu mu doon comme ci doon comme.
Non, am na ko ma ko waxoon, am na ko ma ko waxoon ne ko bu élection locale yi passé na danaa la woo.
Waaw, comme doon ko ñi lang.
Waaw, dégg ma rek, man ku ne xam nga kele man.
Waaw.
Léegi ma dolli ci leen rek, gën cee santaat Yàlla, gën cee sant population Touba ak askanu Sénégal ci maptiir gi ñu yeewoo léegi, yeewoo gi ñu yeewoo ak fulla ji ñu am ba kenn du leen mën a jënd ci ay 1000 francs wala ay 5000 francs wala dajale tàngal la café, dajale ak benn jigéen wala benn kii, dajale ak mbootaay nii ñi man lañ àndal. Loolu du gañewut élection. Élection li ko gañe léegi dafa nekk politique autrement. Da ngay politique bu sain, bu sell, Sénégalais yi xam ko.
Politique pour le Sénégal.
Waaw, non, politique seen moom ñun xam nañu ci nekk, ku ne xam nga ci nekk mooy politique tradition yi fi nekk. Mais ñun li ñu indi moom la Sénégalais gis. Xam nga li nga wax ci ñoom Benno Bokk Yaakaar, moo joxaloo ko exemple ci Dakar. Dañoo dem élection locale, candidat Barthélémy Dias di xëccoog Abdoulaye Diouf Sarr ci biir Dakar. Abdoulaye Diouf Sarr nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar biir Dakar, nekkaat candidat ci mairie Yoff. RFM ak yeneen télé yëpp jàpp sondage bi génn na, Abdoulaye Diouf Sarr mu nekk favori. Boo génnee sax chaque jour li ñuy génne ci RTS ak RFM ak yeneen télé yi nga xam ne mooy yi nga xam ne xam nañ fi ñu féete, dañoo taxaw ñoom ñëpp di joxe ay sondage, ay chiffres yo.
Waaye nag boobu amoon, waaye nag boobu amoon ngeen.
Ma yeggale tuuti, ma yeggale tuuti rek, ma yeggale tuuti. Xam nga ñun toujours li ñu lay wax, dañuy dem ba nga ne la lii lañ la doon wax. Abdoulaye Diouf Sarr ñu favoriser ko, foo dugg Dakar poster Abdoulaye Diouf Sarr moo nekk favori 75%, 80%. Abdoulaye Diouf Sarr balaa midi dina gagné. RFM di ko jàllale, RTS di ko jàllale. Waaye gis nga lépp ñu ne Barthélémy Dias mënut a gagné. May ma tuuti, mu teg ay kàngam yu bari, teg Aliou Ndoye, teg Bamba Fall, non Bamba Fall mu ngi fi, teg Aliou Ndoye, teg Moussa Sy, maanaam 19 communes yi nekk biir Dakar yëpp dañoo waxoon ne faveur bi nga xam ne moom lañ jox Abdoulaye Diouf Sarr 80% war na ko gagné. Barthélémy Dias mënut a gagné maire Dakar. Mooy feeñaat fii ci Touba. Ñu ñëpp rek maanaam kàngam yi la Macky Sall boole, ay ponkal ñoo xam ne ñi ay directeur la, ñi ay ministre, mu teg leen biir Dakar, jox leen ay ndomba tànk, jox leen xaalis.
Xam nga bëgg
Mais population yi dama tuuti, gis nga population Sénégal léegi.
Ibrahima, bëgguma ñuy arrière, waaye yéen dama gis yéen opposition bi, surtout nag yéen waa Yewwi Askan Wi, lu bari da ngeen di wax ne ci élection locale yi ñu génnee, da ngay gis presse bi dañoo jëloon Abdoulaye Diouf Sarr def ko favori, di ko génneel ay sondage yoo xam ne nekkul en réalité, nekkul réalité. Tey bu ngeen dee lim da ngeen ci boole ay lu mel ne ay TFM, ay RTS. Te yéen boobu yéen da ngeen a fàttali ne amoon ngeen certaines presse yoo xam ne ñi ngi leen doon génneel ay sondage.
Waaye ñun de
Amoon ngeen itam ak lenn ci ay nuñ ko waxeeti ay site yoo xam ne doon nañ leen génneel ay seen ay sondage.
dëgg.
Mais tey yéen lan moo tax ñoom Barthélémy, ñoom état bi ñoom mënuñoo wax ne yéen presse en ligne yi dañ leen di génneel ay kii ba noppi nag ngeen génn man toujours dama jàpp.
Waaye léegi xam nga loolu ma jox la léegi nag loolu luy firnde ji, lu ko leeral mooy population bi ñoo ko leeral, maanaam peuple Sénégal ñoo ko leeral.
Waaw,
Bi ñu demee ba élection yi bis, sondage yi ñuy doon joxe ak sondage yi ñuy doon joxe, lan moo ci favorable?
non léegi dama ne li ma bëgg a wax seen diggante ak TFM lan moo ci nekk yéen?
Non, suñu diggante ak TFM li ci nekk mooy ñun suñu diggante ak TFM, journalistes yi amuñu problème.
Man toujours damay dégg ngeen TFM waaw,
Soo la certains journalistes amuñu problème ak ñoom, mais seen patron de presse moom la ñu amoon problème, muy président groupe Futurs Médias, muy Youssou Ndour.
da ngeen ko mës a dégg mu wax contre leen mbaa mu jëf contre
Dama lay wax da ko bàyyi ma wax la ko, wax kay dafa ko gën a bon.
lu mu def.
Ah, moom taxaw na ne man Macky Sall moo ma doy.
Waaye amu ci droit.
Bàyyi ma do Macky Sall ñu moo moom ñun Macky Sall moo ñu doy.
Waaw, am na ci droit.
Waaw, d'accord na, am na ci droit, Mais moom ñun moom la ñu amal, ñun moom la ñu d'accord, ñun am nañ droit ne ko ñun Macky Sall doyunu. Te yow mi nga xam ne yaa jëloon fexe ba nax sénégalais yi, gëmloo ne leen yow sénégalais la yëkkati, moom Youssou Ndour sénégalais ma yëkkati, def ay faru ndombo fekkee ma ci boole. Ndeke booba intérêt bopp ma ko ci boole woon. Mais attention, may ma yëg rek, yëkk askanu Sénégal yi boolewu ko ci woon, mais seen intérêt boppam moo taxoon. Ba mu xeexee Youssou Ablaye Wade, ba Ablaye Wade daanoo, moom Youssou Ndour ànd ak moom di concert, di ko tëggal, di ko xalamal. Ba Youssou Ndour ba Macky Ablaye Wade daanu, mu ànd ak Macky Sall, mu def ko ministre, ministre la ko njëkk a def. Ministre maanaam ba pare mu jóge ci ministre def ak ministre de la culture la ko def. Moo xam ne kii amul compétent, bopp bi dara nekku ci, ay opportuniste la, Macky Sall wàcce ko. May ma tuuti rek, xam nga man su may wax, man li ma bëgg a wax, damaa doon nit koo xam ne su may wax ay fait laay wax, ay fait yoo xam ne ni dafa am lu ma amul rek bu ku ko dégg
Ibrahima, li may wax nii daal, waaye xam nga man lan laa gis ci li ngay wax, différence opinion lay gis da ngeen mën waxtaan.
damay yeggale. Damay yeggale rek, d'accord naa de, mais itam opinion bi man moom laay wax, sama opinion laay wax. Différence opinion bi kay sama opinion laay wax, li ma gis dama gis lu ci amut na Sénégalais yi xool ne lii amut. Ba Ablaye Wade daanoo dafa ñëw ànd ak Macky Sall. Lépp lu Ablaye Wade doon def ñu koy contesté ci lu ñaaw, yore nu réew mi, yàq alal réew mi, dégg nga, injustice, yàq démocratie, jàpp ay nit tëj, mu ngi koy def te Youssou Ndour mu ngi taxaw ànd ceeg moom. Kon moom ay principe ak intérêt Sénégal taxu ko, ndax la mu doon xeex lu ko pire la Macky Sall yi def, te ba tey Youssou Ndour mu ngi ko ànd ak moom naan moo ñu doy. Léegi nag moom mën na ko doy, dëgg la, ndax ku ci nekk xam nga ku la ëmbal sa sanxal, ëmbal la sa kersa. Te it askanu Sénégal lebaluñu Youssou Ndour loolu. Bam ñu woowee ci dëgg, woo ñu ci ay principe, dañu ko gëmoon, topp ko ci ay principe. Bañ demee ba gis ne moom nekkatu ci ay principe yooyu, ci leneen la nekk, Sénégalais yi am nañ seen opinion xool. En tout cas daal ñun li ñuy wax ci Sénégal ñii, man boog man li ma boole président Ousmane Sonko ay principe la ak ay valeur ak Sénégal ak démocratie ak am yaakaar ne suñu réew mi dafa war a développer. Mais politique politicien wala politique intérêt taxuñ ñu ànd ñun ñi nga xam ne nii ñoo tax ñu ànd ak Macky Ousmane Sonko, taxuñu ànd ak moom.
Micro bi,
Ba léegi nag may en tout cas di gën a wax ne réew mi alhamdulilahi rabbil alamin, bañ amee kilifa yu baax yu responsable, am ay kilifa diine yoo xam ne nii jiitu liggéey nañ avant ak ñi fi nekk, ñoom itam ñu taxaw taxawaay bu am solo.
mais man daal xam nga Ibrahima, li ma jaaxal lenn la, mooy li ma la wax sànq ci ginnaaw, mooy différence d'opinion. Saa bu ngeen ko defee yéen opposition bi, saa bu ngeen ko defee nit rek, kooku da ngeen wut fa ngeen ko dëkkale. Youssou Ndour, man damaa jàpp ne da ngeen am ak moom différence d'opinion, mu am lu mu gëm, nekk citoyen sénégalais, am droit féete fi ko neex, féete fi ko neex. Yéen ngeen gis ne la mu féete ak yéen li ngeen féete du benn, ngeen taxaw contre taxawaay.
Ah, moom mu ngi ci position, ñu nekk suñu position.
Waaw, léegi nag kon nag léegi lu tax ngeen contre?
Ah déedéet, ñun suñu position li ñu mën ñu koy défendre dañoo bëgg a xam nga d'accord nañ ne opinion ça d'accord na,
Xam nga li ngeen yéen ni ngeen koy wax, ma Ibrahima ma daaneel, yéen xam nga ni ngeen koy waxee day mel ne li moom lépp def amu ci droit, am na ci droit parce que citoyen sénégalais.
am na ci droit, mais ñun am nañ droit leeral askanu Sénégal mooy kan.
Ba xam nga li ma jaaxal, yéen am ngeen certaines presse yoo xam ne yéen dañ leen di jàppale, dañ leen di jàppale te yéen
Waaw d'accord, même bu ñuy jàppale, man xam nga man fi ma bëgg képp ku may jàppale ku mën a doon, lépp lu may luy dëgg wax ko ci man bañu ma, mais ñun itam nañu nangul képp kuy jàppale keneen ñuy wax lañ jàpp.
waaw. Seen taxawaay ci élection yi ak département de Mbacké, naka ngeen ko nama waajalee ak itam fan ngeen toll ci seeni campagne ak ban yaakaar ngeen ci am ne da ngeen ko gañe?
Jërëjëf, ñun wax dëgg yàlla élection moom kenn doo ko gagné ci jour élection, doo ko gagné ci près de campagne, da nga koy gagné de loin. Ñun élection yi bañ ko ba mu téyee ba mu nekkee suñu loxo yàgg na, ñun ak suñu xel dafa dal. Waajtaay week coow li ñun presque ay complémentaire la ñuy def rek, waxtaan li ci des, waxtaan ak askan wi, sensibiliser leen ñu jëli carte yi. Nañ daal li ñu bëgg mooy nañ jëli carte yi, ndax xale yi nañ dem jëli carte yi, jigéen ñi dañ jëli carte yi. Bu boobaa nag nañ sangu ba set, sànce sànce yu rafet comme nañ ko xamante murid yi ak magi murid yi, sànce ba set suba teel, ñëpp teel a génn, maanaam lépp arrêté na, ñu dox rang rang yi jub.
Galas Kal du Matar Diop de.
Defal ndànk rek, defal ndànk rek, defal ndànk rek, dama ne na rang yi jub. Bu rang yi jubee, maanaam ñu ubbi urne yi, bàyyi nit ñiy wote, maanaam influence yëpp moom dañ ko arrêté, violence yi ñu arrêté ko, ndax ñoom xam nañ, gis nañ ne am nañ yaakaar ne am nañ defal nag, am nañu am nañu.
Waaw, nee na yéen a koy def moom.
Waaw, déglu ma rek, d'accord, xam nga buñ ne ñëw la, ñu ne yow la, bés ba day ñëw, bu bés ba ñëwee askanu Sénégal ay àtte.
Moom opposition bi moom violence rek.
Ñun daal li ñu gëm mooy woowuñ kenn ci violence, dañoo bëgg ñëpp askanu Tuubaa ñu may leen jàmm, ñu dem sol seen yére dem wote ji ndànk ci teyu bakkan. Ku ci wote nag génnal dem ñibbi sa kër dem toog.
Képp koo xam ne jóg nga pour yàq wala nga def lenn, Pastef woote wu ci, yow askan wi woote wuñ ci. Ñun li ñu woote mooy sénégalais bu ci nekk na nga jël sa carte d'identité, dem rang, dem woote, dem ñibbi sa kër toog. Loolu lañ bëgg. Suñ ko defee, buñ demee ba 18 heures, buñ tëjee kii ba ne ba compter lu waay am, ñu ne lii nga am. Ñun woote wuñu xuloo, woote wuñu xeex, ndax dëkk bi dafa am spécial boo xam ne Sëñ Muntaxa lu mu fi bëggut.
Waaye du yomb ak yéen de, ndax la ca Galas Kaltum, est-ce que da ngeen a jàpp ne moo la ca nu mu tuddati?
Matar Diop.
Matar Diop, est-ce que da ngeen a jàpp ne moo nekk ci Galas Kaltum?
Non, xam nga ñu Matar Diop li ñu seqoon ak moom, askan wi rek, askan wi ñooy atte. Ñun Galas Kaltum, ñun xam nga Galas Kaltum, suñu digg Galas Kaltum lañ dañ koy ñaanal bés ba mu am jàmm, fekke kook jàmm, jël ab liggéey mu teg ko ci taabal ji woon Macky Sall ne ko lii laa man. Loolu lañ ko ñaanal, la man nag lépp na ko génne. Ñun itam liñ man nañ ko génne. Waaye li ma bëgg daal mooy nañ ko nañ ñëpp nañ maanaam woote apaisement, dem ci élection yi jàmm, kenn bañ a xuloo, kenn bañ a xeex. Sénégalais yi ay nit lañ, population Touba nit ñu responsable lañ, respecté nañ sëriñ bi, bëgg nañ wormaay sëriñ bi, sàmm nañ ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay ëpp ay politiciens la ne ci dëkk bi, nañ sàmmal Sëriñ Mountakha Mbacké ak Sëriñ Touba dëkkam bii, teg ko ci ab yar, teg ko ci ay teggin, dem wote ji, dem ñibbi toog.
Ibrahima, waaw, ñu jàll ci kon ci beneen point, ñi génn ci département bi. Sur la question troisième mandat, gis nañ ki nga xam ne mooy Bamba Fall, nekk ku ñu ràññee ci mouvance présidentielle, mu ne président Macky Sall su fekkente ne ni wutiwul troisième mandat dafay trahir sénégalais yi. Ak lenn ci ñoom mouvance présidentielle ba nit ñoo xam ne dañ ne Macky Sall dafa war a wuti troisième mandat. Jooju wax yow noo ko gisee ak contexte bi ñu ko génnee nii?
Xam nga mbirum troisième mandat, man su ma sañoon du ma ci wax, ndax dama cee yem ak Macky Sall. Man dama cee yem ak Macky Sall, damaa yem ak moom ci troisième mandat. Fi mu ko teg fa laa ko teg, fi mu teg troisième mandat fa laa ko teg. Lu jotagut, may ma tuuti rek, lu jotagut jotagut. Ñeem ku la neex wax. Xam nga ñi am na ñu ne ñi àndut ak Macky Sall, ñoom nee nañ troisième mandat du am. Ñi ànd ak Macky Sall nee nañ troisième dafa war a am, Macky Sall da ko war a laaj. Man Ibrahima Gueye ak Macky Sall ak président Ousmane Sonko ak Macky Sall, xam nga fu ñu yem? Jotagut. Bu jotee, bis bu troisième mandat jotee, dana ko def ak du ko def, bu boobaa ca lañ koy xam. Mais moment bi moom, kum neex mën ngaa taxaw ne Macky Sall mën na am troisième mandat, kum neex mën ngaa toog ne Macky Sall mënut a am troisième mandat. Mais li ñuy dox daal suñu digg ak Macky Sall moom, nan la génne ca làmmiñam, activité ak yu muy yëpp na génne ci làmmiñam, wax ko si jàkkaarloo Sénégalais yi, nee na bëgg naa am troisième mandat wala bëgguma am troisième mandat. Te loolu li ci kanam rawati bët, ndax dañ ne loo xam ne nii da nga ko doon séentu ay at, ay 5 at, di ko séentu ay 3 at, di ko séentu ay 4 at, ñu dem bañ naan benn at a ci des. Te moom nee na bu génnee ci élection législative yi dina leeral ba xam dana dem troisième mandat wala du dem troisième mandat. Léegi nag, léegi kon wax ci jëru ko, ndax xam nga làmb ji suñ ubbee, suñ ñi ànd ak mbër yi, may ma tuuti, ñi ànd ak mbër yi yor gàllaaj yi, cummikaay yi, ñëpp taxaw, say mbokk wër la, gàllaaj yi ñëw, sëriñ si ñëw, ñi takk téere yi, géwël yi tëgg. Bés buñ ubbee làmb ji ba ne ci biir géew bi, arbitre taxaw ci biir géew bi, ñaar lay woo, ñaari mbër yi lay wone ñëw leen. Waaye ñette kon ca làng gaag ay ñoom Bamba Fall ak ñoom Farba Ngom, ña nga xam ne ñoom xam nañ li tax ñuy wax, ak ñoom ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk wër Macky Sall, xam nañ li tax ñu naan Macky Sall day am troisième mandat. Ñooñu ñoom taxu ñuy wax, ndax ñoom duñ dugg ci géew bi. Nit yi maanaam mën nañ leen police municipale lañ, xaju balcon. Xam nga xaju balcon day ne ca balcon bay ci coow, mais du yàgg-yàgg ba mu wàcc. Ñoom foofu lañ nekk. Macky Sall daal fu ñu koy xaar ci géew bi, bu arbitre soufflé na dugg ci géew bi na bëgg naa.
Yéen bu Macky Sall war a troisième mandat, yéen lan mooy seen réaction? Ndax li ma gisagul, Macky Sall, yéen a ngi perte seen combat ak moom. Ndax gis nañ ne fan yi jàll mi ngi indi benn matériel répression boo xam ne teg na ko seen kaw, bëgg leen a réprimer, mais dañoo gis ne yéen da ngeen a reculer, da ngeen a daw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Aha.
Da ngeen a lancé ay manifestation, sénégalais yi di leen xaar. Ngeen naan ba agsi di wax sénégalais yi loo xam ne lu kenn xamul, naan ñu lii laag laa laag tabaski kenn xamul. Yooyu daal ñun jaaxal nañu. Ma ne nag léegi opposition bi mel nii, est-ce que ñii bu leen Macky Sall forcé troisième mandat, ñii danañ ñeme?
Waaw. Alhamdulilah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga as ak troisième mandat, Macky Sall du ko forcé opposant bi.
Est-ce que duñ daw reculer?
Xam nga kan la koy forcé? Population bi la koy forcé. Gis nga manifestation yi ñu jàll, ñu ne Macky Sall testé na, am na, yokk na police bi, yokk na effectif bi, yokk na gendarmerie bi, changé na général bi, Moussa Fall indi na lu ne, am na ko.
Moussa Fall moom du leen may dara.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Xam nga ñun dañoo ñaanut. Xam nga koy ñaan mooy naan dañuy may ak dooñu may. Ñun ñaanuñu.
May ma tuuti rek, may ma tuuti.
Ñaanu leen de, waaye bu ngeen ko defee ñaanu leen, waaye bu ngeen ko defee ak li jàll fan yi moom.
Waaw, d'accord naa, diglu, may ma tuuti rek, may ma tuuti. Dafa am lu jaral leeral askanu Sénégal.
Waaw, ma wax la Ibrahima, ma daaneel. Ñaanu leen, waaye bu ngeen ko defee ak li jàll fan yi, kon de su boobaa itam loolu moom dana neex ci président Macky Sall, ndax bu ngeen ñaanu it, bu ngeen àggee ca fa mu war a fa combat war a amee ngeen dawaat.
Léegi damaa bëggoon may tuuti ma am lu ma leeral foofu.
Waaw,
Gis nga moment bi ñu toll, un genn korité moo fi dese Macky Sall, genn korité moo ko fi dese ci réew mi.
genn ko
Comme genn korité ko fi dese nag, moom actuellement fi mu toll nii lu mu am jël la bëgg. Réew mi jaxasoog, réew mi tàkk ak manifestation yi bari, yoonam nekku ci. Xam nga li mu bëgg, fu mu jaar ba rocciku ci réew mi nekk ci jafe-jafe, coup d'état am, ñu ne coup d'état am na ndax Ousmane Sonko du jot ci réew mi, moom loolu lay bëgg. Gis nga général bi mu fi indi nii ak ñi koy pexeel, ñoom dañoo bëgg réew mi dem ci kaawoo, nit ñi dee, te ñun arrangé wuñu. Moo tax manifestation yi passé, Ousmane Sonko xam ne population bi contexte bi mu nekk. May ma tuuti, su ma yeggalee rek dana xam nga damay leeral rek. Xam nga su ma yeggalee, man maay koo xam ne wa ma shahidna illa bima alimna, du ma wax leen lu ma gëmul.
ma comprendre, xam nga lu tax man mën leen a comprendre. Waaw, bismillah.
Billahi alladi la ilaha illa huwa, Ousmane Sonko gën ko bëgg réew mi amut, gën ko amu fit amut. Te Macky Sall xam na ko, te Macky Sall xam na ne la ko Ousmane Sonko wax ne ko yow man ak yow bët ak bët, bu ñu tëjee bunt bi maa ak yow bët ak bët, dana am ko ubbil bunt bi. Macky Sall ak Ousmane Sonko ci néeg, ñu tëj néeg bi. Dégg li ma la wax, ñu tëj néeg bi, Macky Sall ci biir, Ousmane Sonko ci biir, ñu tëj néeg bi. Dégg ma, téye caabi ji, dana am ko wax ne ubbi leen néeg bi. Te loolu moom leer na ko. Bu dee fit amu ko, bu dee peuple amutu ko. Ndax may ma tuuti, xam nga daw ak yow xool sa peuple ñu taxaw ñëpp, kilifa yi, man mii sama bopp, man Ibrahima Gueye nay leer, woo naa président Ousmane Sonko, envoyé ko vidéo, wax ko ne ko contexte lii ak lii ak lii dañoo bëgg population bi li lañ wax, te ginnaaw ñun population bi ñoo ñu tax di manifester, suñu sañoon nañ ko teg ci suuf.
Barki dem yéen a daw moom. Est-ce que xamoon ne bu génnee jàpp ko rek nga wax
Bàyyil ma yeggal rek. Xam nga ñun jàpp Ousmane Sonko jàpp nañ ko, ñu ñàpp ko, jàpp ko, jàpp Ousmane Sonko. Dama am lu ma waxoon sànq, dama ne jàpp Ousmane Sonko moom, dégg nga, Macky Sall jàpp Ousmane Sonko ak jàpp gaynde, jàpp gaynde ko gën a yomb, jàpp gaynde gu xiif moo gën a yomb Macky Sall jàpp Ousmane Sonko. Fekk gaynde gu xiif, déglu ma rek, fekk gaynde gu xiif.
waaw, du ko mën a jàpp ndax gannaaw Ousmane gannaaw.
Dama ne Ousmane Sonko bu doon nelaw, Macky Sall ñi mu koo yee.
Waaw, du ko yee ndax xam nga da
Dig may ma tuuti rek ma xam nga yow yéen da ngeen wax ne Macky Sall am na fit. Macky Sall amul fit, dafa am lu mu yaakaar, te lu mu yaakaar nekkatu fa. Li sëñ Baara Ndiaye waxoon, daa am sëñ Baara Ndiaye lu ma waxoon, daf ne Macky Sall dafa yoroon.
ak lim leen bëgg dem. Waaw, lim leen wan barki dem ba tax ngeen réglé.
Doo ma déglu, gis nga ñun li ñu lay wax, dama laa wax lu leer ne ñun li tax ñu delloo ginnaaw ci manifestation bi, ku ne xam na ko.
Ah
Ñetti nit dee na, ñu bëgg a manifester waat contexte bi Tabaski bi dig ay nit di deewaat, ban njëriñ la ñu amal? Ban njëriñ la ñu amal? Bu Ousmane Sonko génnoon tey, may ma Ousmane Sonko génnoon tey ñu manifester, ku ne xam ne ne Ousmane Sonko tey bu ko Macky Sall jàppoon, bu ñu ne woon jàpp nañ Ousmane Sonko tey, yow mii sa télé bi nga yor, borom saret bi li muy dawal, station bi dootu daw, daa dootu dox. Ousmane Sonko xool na loolu lépp, dajale ko, boole ko contexte Tabaski la nekk, moom Sénégal ñor ko, kilifa yëpp ñaan ko, mu teg loxoom ci suuf. Ndax kat bu fekkee ne da ngay bëgg njëriñul askan wi, saa bu askan wi naree loru, tegal ci suuf. Waaye dama ne Macky Sall, Ousmane Sonko bu doon nelaw, tëdd lal bi nelaw, ñu ne ko Ousmane Sonko nga nee, Macky Sall ñi mu ko yee. Loolu dafa war a leer ci moom, xam na ko. Mais nag mu day bañ lu. Sëñ Bara Ndiaye dafa waxoon ne Macky Sall dafa yoroon jaasi ak mbar ba sàgg ñu rocc jaasi ja, mu yor mbar mi, yëgul ne moom am mbar la yor. Waaye ba mu yeewoo yëngal, gisut mbar. Fi mu toll nii ba léegi day wax ci kaw rek.
waaw, Ibrahima, est-ce que mën nga ma may leen ma wax la ko? Man de damaa gis yéen da ngeen di wax ne Macky Sall ñun dañoo bëgg réew mi ba tax na askan wi bëggee nangam dañuy reculer. Waaye li ma jaaxal mooy yéen bëgg réew mi goo xam ne yéen génne ngeen askan wi ci biti, ñi xeex ba ay nit dee. Tey état bi waajal leen, génne matériel répression, def tous les moyens yu mu am pour affronter ak yéen, ngeen daw reculer na askan wi. Te yéen tey yéen ba mu leen ba état bi defagul loolu, génnoon ngeen xeex dem ba ay nit dee.
Léegi damay laaj tuuti, lu tax Ousmane Sonko di exister ba léegi,
Lu tax Ousmane Sonko?
nekk di exister, di opposé ba léegi? Xam nga lu ko waral?
Waaw,
Ba askan wa génnoon ci loxo Macky Sall jàkkaarloog moom mooy ndaw ña.
loolu moom jeex na. Macky Sall moom neen loolu dootul amati.
Waaw, bàyyil ma yeggale. Nee na loolu dootu amati, d'accord nañ, mais dama ne li dootu amati dafa am lu ko waraloon. Ñun nag lépp la ko
Tey it wane na it loolu dootul amati ba barki dem bu mu ci mujj li mu teg seen kanam.
xam nga loolu yëpp lu am na. Dama ne barki démb li mu def moom, bu jàppee ne mun ñun moo ñu tax arrière laa doon expliquer di ko leeral.
Waaw,
Askanu Sénégal wi nga xam ne nii moom mooy dee, ndaw ñi nga xam ne ñoom ci seen bagage di yàqu, contexte Tabaski lañ nekk, ñun moo tax ñu teg loxo ci suñ suuf. Waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko ba mu dalee ci politique ba tey Ba mu dàmbali politique ba léegi, mars bii passé la taxoon mu teg ñu teg manifestation suuf, sëñ Mountakha Mbacké moo ko ñaan mu teg suuf. Te doon na nit koo xam ne nii fu nit kilifa yi waxee mu déglu leen, fu population bi waxee mu déglu leen. Kon nag mënut a yegg ba ci contexte boo xam ne tabaski bi jot, nit ñi yor yeneen problème, Macky Sall bëgg créer situation boo xam ne Macky Sall bëgg créer situation boo xam ne nii day tax réew mi day tax Macky Sall bëgg créer situation boo xam ne day tax réew mi nekk ci ay jafe-jafe, mu comprendre ko moom mu arrière, ndax bokkuñ position. Ndax fi mu toll nii Macky Sall ñaari benn at ak genn wàll la ko fi dese. Moom bu réew mi tàkkee yoonam nekku ci, ndax mën nañ ko dawale mu dem Abidjan wala ñu dawal ko mu dem France toog ñu def ko ni ñu def Yaaye Jàmme, te ñun bëgguñoo def ak moom Macky Sall.
Daal mënuma nangu Macky Sall, ñun duñ ko may nangam nangam, suñu liste da koy yóbbu force. Macky Sall ne leen du ma leen jox force, ngeen force mu force, mu taxaw génne matériel répression, ngeen taxaw ne day xeex ak moom. Ba ngeen xamee ne bi ngeen ci duggee mu jàpp Ousmane Sonko, daw ngeen reculer di waxaat di leen wax joo xam ne wax ja kenn xamul waxi lu mu doon. Tey damaa jàpp ne koo xam ne nee nga dafa dina jàll sa liste force, mu ngi dox jàllale force, nga daw ba noppi di wane ne dafa bëgg a taal réew mi, te yow ba bu la arrangé wu nga dem taal réew mi yow.
Waaw, léegi ma noppala tuuti. Gis nga taal réew moom, am réew moom ay wax du ko taal.
Ibrahima,
Ma ne réew mi ay wax du ko taal. Réew mi ay wax, réew mi Damay yeggale tuuti.
Loolu daal moom.
Xam nga man li nga wax Macky Sall li mu wax, la mu waxoon ne dara du am, du am. Mais dafa am fu lu mu ci jublu woon. Moom élection bañ a am moo tax mu naan teg condition yoo xam ne réew mi bëgg a def kaawoo. Xam nga moom bu demee élection arrangé wu ko avec suñu liste suppléant bii, arrangé wu ko. Billahi wallahi tallahi.
Dafa nga mën ngeen ko gañ seen liste suppléant bi.
Liste suppléant arrangé wu ko.
Bii ngeen gañe Macky Sall.
Bay ma dama ne liste suppléant bi bu ko gañe wut woomaate woowaat ma fi. Liste suppléant bi day gagné Macky Sall, yóbbu ko cohabitation. Te ci lay gën a métti sax. Xamul tax mu cee gën a métti.
Bàyyi yaa ngi bàyyi xel ci li ngay wax, waarang fi de.
Bàyyi ma wax la, liste suppléant boobu noonu 53 députés la, muy liste nationale bi. Mais départemental yi, xam ne départemental yi ñoom dañ ko moom mu ngi suñu loxo. Liste maanaam diaspora bi mu ngi suñu loxo. Te loolu lépp xam nañ ko. Diaspora bi 15 députés.
Siin Nag wat dafa am la ñu wax.
Siin waxtu dafa am, yooyu yëpp prétexte la. Léegi kon ñu daal li ñuy wax daal mooy élection yi daal moom mu ngi ci kanam. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ibrahima, xam naa temps bi daf ñuy commencé xoj. Waaye ñu wax ci le dérapage de Ousmane Sonko. Mooy scandale bi mu def fan yi fële ca Ziguinchor. Mooy bi muy jàll ji waajur xale yi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Dafa def dana discours boo xam ne discours bi discours ethnique la. Te mbirum ethnique suñu réew mi, ku ne xam na ne dañ ko fiy tere. Arrangé wul ñu ci wàllu ngëm-ngëm, arrangé wul ñu ci wàllu ni ñuy gouverner suñu réew. Te moom gis nañ ne en tant que leader boo xam ne da ngay inspiré jiitam réew, discours boobu tenir ko waru la. Te discours boobu mu tenir, man dégg ngeen ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi ma Ma ñëw foofu tuuti.
Sénégal yëpp dégg nañ ko. Discours ethnique.
Dama ñëw tuuti foofu. Gis nga Ousmane Sonko dafa doon quelqu'un xam ne hypocrisie nekkul ci ko. Hypocrisie ñuy wax naafeq. Gis nga li ñuy wax innal munafiqina fi darakil asfali mina naar, dafa nekkul ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lépp lu ma la wax da koy gis door ko wax. May ma tuuti rek, may ma tuuti ma yegg rek. Xam nga li may def ma wax la, Ousmane Sonko du wax loo xam ne néew la lii mu am. Dañoo toog fii ñu gis ma anto kii Aminata Touré génn ne Ousmane Sonko na wax ci problème Casamance. Lu ñu bëggoon ma wax ci bëgg koo dugal ba tey ci yéen. May ma tuuti rek ngir Yàlla, soo ma may ma tuuti dana yegg. Xam nga jabule si bi ñu bëgg a jàllale ci opinion bi ne Ousmane Sonko day def affaire ethnicisme, dañoo bëgg ñu xamal leen jéemoon nañ ko ci Moustapha Cissé Lo. May ma tuuti ma yeggale. Jéemoon nañ ko ci Madiambal Diagne dugg fii naan Ousmane Sonko day affaire xaar bedd koy tax da bëgg ab rabel la yooyu. Jéem nañ ko jàllut. Ñu bëgg a dugal ci man discours bi mu wax barki dem, te discours bi discours bu leer la wax. Dam ne dañoo war a bàyyi saa bu élection, saa bu manifestation amee, ñuy jël ay nit di leen tiire ay bal ñuy dee. Bignona saa bu fa manifestation amee ñu rey fa nit. Ziguinchor saa bu fa manifestation amee ñu dóor fa bal nit. Manifestation yii am ñaari bii bu ñu te ñett nit ñi dee ci. Ñaar ñëpp Ziguinchor lañ dee te bal lañ leen dóor. Kan moo joxe ordre yi? Mooy général bi ñu teg. Ziguinchor lañ reyee kenn ki, Bignona lañ reyee ka ca des. Nangu ñu leen jox seeni doom ñu suul ko, ña nga toog ba tey to si doom yi jàmbur yi. Ousmane Sonko nag ne leen lii ngeen di def ci biir Ziguinchor loolu baaxut, ndax defu leen ko feneen. Te mu leer na ne Dakar fi la manifestation gënoon a bare te téeruñ fi kenn bal. Ka fa dee Colobane la dee, ñoom ñoo ko dóor lacrymogène, lacrymogène tàkk ci kawam. Mais Ziguinchor ak Bignona dañ faa fetal nit. Te loolu ay wax la, ay def la. Ousmane Sonko ay wax lay wax, da leen di alerter Sénégal yi ne leen Macky Sall li muy def ak ministre ak Moussa Fall, doomi Ziguinchor yi muy rey ak doomi Casamance yi muy rey na ko bàyyi.
Ndax loolu dafa Sénégal yëpp dañu ko teg bët. Loolu am ci. Ñu gis nit ñoo xam ne nii fii lañ jël benn rebelle mu dem ba Dakar, ñu jàpp ko naan Ousmane Sonko santale ko Badji ne moom ab rebelle la moo ko def. Xam nga loolu Macky Sall la ko def.
Ousmane Kabiline Diatta.
Ousmane Kabiline Diatta, dégg nga ko, ab rebelle la, Joolaa la, Casamance la dëkk, Dakar lañ ko jàppee. Yooyu loolu ay def-def la. Ousmane Sonko li gars yi def la wax. Loolu doyut encore, ñu jël ay ku ñuy wax Ibrahima Diédhiou, ma nga Sambar 14, ne ko terroriste nga, force occulte la, ak ñeneen ñoo xam ni ñi Badji lañ sant, ñi Sagna, ñi Sonko, ñu ngi leen tëj fii ci kii bi. Te yooyu ay def la def yoo xam ne moom la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko li mu wax, may ma tudd, Ousmane Sonko li mu wax, Sénégal yëpp dégg nañ ko. Léegi nag ñoom dañoo def ab presse boo xam ne nii ak média boo xam ne dañ ko bëgg a véhiculer nit ñi di ko jabuli si naan Ousmane Sonko day admis. Ousmane Sonko wax lu affaire ethnie. Li ne ci terrain bi Macky Sall di ko def moom la wax. Te loolu mu wax itam Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Kon nag bu ab média wala ab presse xëyee di bind seen i jox naan Ousmane Sonko day ethnie, day xaajale askan, musuta xaajale askan. Ousmane Sonko Khombole gii la yaayam dëkk, Thiès la juddoo, surtout Maam Rawaan Ngom la, kenn gënu ko doon ab sénégalais. Te ku ci nekk xar xolub Ousmane Sonko bi, waxuma la dajale Sénégal, mais Afrique la bëgg a dajale benn yoon. Kon nag ku taxaw naan Ousmane Sonko day affaire kii, loolu ñi koy jàllale du jàll. Diabolisation boobu ci lañ diabolisé Mamadou Dia ba jaxase ko Serigne si ak yenn askan wi ñu sànk ko, ci lañ dox ba tey, mais loolu du jàll ndax dañ ñëm mburu mu ànd ki bëtam kenn mënu ko lekk. Macky Sall ay pexeem jeex na ci Ousmane Sonko.
Ibrahima, ñu parce que temps bi xoj nañu. Waaye yaakaar naa ci question yi mujj yi ci lañ nekk, moom mooy Ibrahima Gueye Nay Leer, taxawaayam ci Pastef nit ñi dañ koo gis. Pastef bi mu ci am ak foo gis Ousmane Sonko da nga ko gis ci wetam. Naka lañ mën a ñëwee ci contexte bi toll nii, jëm ci ay élection, te Ibrahima Gueye moomu ak lim sonnee ci Pastef gisuñ ko ci liste yi, Ibrahima?
Dëgg la, comme li ma waxoon sànq rek, man ay liste taxumaa jóg. Maanaam defar Sénégal moo xool asamaan a yem, jërul xëccoo. Bu ma nekkul ci liste itam, man maa ngi liggéey pour réew mi rek. Dem assemblée nationale, li may def weesu dem assemblée nationale toog fu askan wi amee jafe-jafe, dund bu seer bi, xar yi ni mu seeree, tabaski bi, dund bi ni mu seere, baykat yi fi neen ñi ngi jaaxle, engrais baa ngi seer, yooyu yëpp ne ci réew mi, man cee wax di ci nef. Dem assemblée nationale du dem man ko def.
Waaye xam nga assemblée nationale dem ci taxawal fa Sénégalais yi itam am na ci solo.
Am na ñoo xam ne bu ñu demee assemblée nationale, xam nga lu ñu fay def? Nelaw.
Waaw, xam nga ñooñu waxuma ko.
Ma dolli ci leen, am na ñoo xam ne bu ñu demee assemblée nationale lu ñu fay def?
Waaw.
Di wax lu ñu gëmut, wala ñu jël ñu ne Ousmane Sonko ñu fi ñu yëkkati seen loxo, te man du ma def noonu. Man nekkuma député Ousmane Sonko. Bu ma demoon assemblée nationale, du ma doon député Ousmane Sonko. Député réew mi laay doon. Bu Ousmane Sonko defee lu baax ci réew mi, ma ne waaw. Bu defee lu baax, ma ne ko déet. Bu indee projet boo xam ne baaxul ci réew mi, du ma ko woote. Sëñ bi man, waaw, damaa bëgg nga déglu moom Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci boppam, boo ko woowoon ci muy nelaw wala nga woo ko, woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko wër, ne ko ndax Ibrahima Gueye principe la la toppee wala dala la toppee leneen, war na ko gëm. Man maa mag Ousmane Sonko, maa ko mag, dégg nga. Ñaareel ba it, Sénégal ma gënal Ousmane Sonko, Sénégal ma gënal Macky Sall. Li ma wax daal mooy man dem assemblée nationale bokk ci liste bi ak ñàkk bokk ci liste bi ñoo yem ci man képp. Ndax man naqariw ma, xamul tax naqariw ma. Ña fa dem samay nawle lañ, di sëñ Cheikh Thioro Mbacké di ko fu mën a dem, ak ku mel ni maam Fatma Mbodj ak sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly. Yàlla dogal na génn na, ñuy sant Yàlla bu baax, di wax ne ñoom seen i yéene ak seen i bëgg-bëgg, am na ñoo xam ne sax ñu ngi woon ci biir, ñoom bëgguñu woon mu génn, bëgguñu woon mu génn, ndax ñoom yaakaaroon nañu ne bu génnut dañuy am yeneen, te loolu baaxut ci ànd. Ñaareel ba it may sant ku mel ni Abdou Mbacké Ndaw. Abdou Mbacké Ndaw di nit ku baax, moom itam du yàgg liggéey ci Mbacké, du borom xam-xam, bokk na ci liste bi. Ku mel noonu nag, suñu amee député yu mel noonu ñu jàll ba pare, ak soxna Astu Mbacké, soxna Say Mbacké, fanaa fii Daaru Rahman.
Asu man la marale. Asu marale de. Asu mi ba dégg na soxna asu ko man asu man la miraale.
Waaw, bàyyi ma yeggale rek. Wax ma Astu Miraale, Astu Miraale sax xam nga boole woon naa ko ci wax ja.
Waaw, nañu avancé.
Xam nga Astu moomu boole woon naa ko ci wax ju njëkk ja.
Waaw, nañ avancé.
Ca kii ba laa ko boole woon.
Ñu ma ndam loo.
Ca groupe ba laa ko boole.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ko bokk.
Waaw, nañ jàll.
Léegi nag ma ne kon bu ñooñu demee, sama sant Yàlla bu baax a baax, gën a taxawaat fa ma nekkoon, gën a liggéey ci parti bi, gën a liggéey ci réew mi, ñaanal Yàlla ñoom bu ñu demee assemblée nationale taxawal fa taxawaay ba ma fa waroon taxaw, ñu taxaw fa, wala taxaw fa taxaw bu gën a am solo.
Sëñ Cheikh Thioro de kenn gisu ko fenn moom.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro, d'accord, sëñ Cheikh Thioro moom kilifa la goo xam ne nii ku ne xam ne li muy ab liggéeyam mën na nekk doo ko gis fenn, waaye ab liggéeyam ci suuf moo am doole, ndax lépp lu luñ bëgg a yàqal ci Ousmane Sonko ci biir ci kilifa yi ci suuf, sëñ Cheikh a koy réglé te nit du ko yëg. Waaw, déedéet, dafa am yoo xam ne ci suuf la, ndax am na kilifa yoo xam ne seen politique duñ ko feeñal, tey ay kilifa diine lañ yoo xam ne mën nañoo jàppale Ousmane ci suuf Te kenn du ko yëg. Foofa nag sëñ Sox fa lay liggéeyee, ñu ko cay sant di ko gërëm, di waxaat na daal leen ma xam naa mooy leen ñun ñi yëpp nañ ñaan Yàlla dem ci élection yi jàmm, génn ci jàmm.
Léegi Ibrahima, ñu tëjee ñaari question yi rek. Yaakaar naa dama koy def benn question nga tontu ci.
Ñu résumé ko.
Concert casserole bi échec na bu mujj bi. Bu njëkk moom alhamdulilah rabbil alamin, bu mujj bi moom dafa échec. Xam ngeen ko sax, presse bépp xëy nañu ko titré, ngeen di ko dégg, dafa échec. Bi ci topp mooy Ibrahima Gueye, ban yëg-yëg nga ñu mën a nettali ci keroog bi nga ajuma ji nga ànd ak Ousmane Sonko di julli ji, police yi aaye woon leen, ban yëg-yëg nga ñu mën a?
Jërëjëf, ñëw ci question bu njëkk bi muy conseil casserole bi ñu defoon bu njëkk bi ak mujj bi, ñu ne dañoo échec, waaye bu njëkk bi day yóbbaale bu mujj bi. Bu njëkk ba day yóbbaale, ndax ku ne xam ne bu njëkk ba ña fa ñu sa nekkoon ñëpp ñu ngi ci biir réew mi, génnuñu réew mi. Kon nag bu ñu demee ba bu njëkk ba mu am lam am lépp, dañuy xam ne bu mujj bi ku ci bokkut itam da ngaa amul jot, ndax nit mën ngaa def tey dara, bu subaa doo am jot def ko. Ma déglu ma rek, bàyyi ma yeggale. Waaye ña ko defoon bu njëkk moom, ku ci nekk xam ne ñooñu Ousmane Sonko la ñu àndal wala déet. Ña bokkoon ca bu njëkk ba dañoo génn réew mi.
Kenn ku ne ak doon xeex la ñu wax.
Waaw, ba tey loolu dafa leer, xam nga loolu moom dafa leer. Bu njëkk ba moom mooy justifier lan mooy impact bi. War nañ ko Macky Sall ne ko amuloo popularité, ndax Macky Sall dafa am loon bañ manifesté loon bañ Ousmane Sonko manifesté loo Sénégal yëpp, ñu ne ci kër yeeg ña ne ci tool yi bay ak ña nekk Kaolack ak ñëpp di génn. Léegi nag bu mujj bi dañ ne dafa échec. Mais ñoom ñàkk jom weesuwut, ñu dóor la ba xëlam la, ñu dikka ñu ñëwaat mbéj la, nga naan tey xalamuñ ma, ñu dóor la ba mbëkk la suuf, xalam la suuf, dóor la ba ngay bëgg a dee, ñëwaat mbéj la, ñu naan tey dañ maa mbéj rek, xalamuñ ma. Loolu la Macky Sall lay def.
Waaw, est-ce que yéen da ngeen Da ngeen a bëggoon dóoraat ba xel?
Ma dolli ci question bi. Déedéet, xam nga problème mooy nit ki doo ko topp, doo ko rey, da nga koy sonal ba mu sonn, xamal ne ko du ma sa morom, waaye doo ko rey. Macky Sall nag moom day def koo xam ne dañ koy dóor a dóor a dóor ba mu tëdd, ñi ànd ak moom naan ko jugal yaa man Sonko.
Moom bu leen jekko rey.
May ma tuuti.
Bu leen jekko rey leen de Ibrahima.
Te ma may tuuti, déedéet, déglu ma rek. Ma ne Macky Sall dañ koy dóor a dóor ba muy bëgg a dee, ñi ànd ak moom wër ko naan ko yaa man Sonko, yaa man Sonko. Léegi ma dolli ci leen encore, bi ma àndee Ousmane Sonko di julli ji, wax dëggam sant naa ci Yàlla bu baax, ndax suñu devoir citoyen lañ doon def ak musulman dem di julli ji. Macky Sall ci manqué ak ñàkk maturité am ci réew mu toll ni Sénégal, 95% ab julli di génn julli ji, nga ne ko bul julli ji, loolu ak cuune weesuwu ko. Cuune googu mu cuune nag, nii la cuune ci yor réew mi, ni mu yore réew mi ci loolu la ko cuune. Doole jël àqi jàmbur, yella fi doomu jàmbur, di génne ay tëj ay opposant, di génne ay opposant ci réew mi, loolu la def. Mais cuune googu mu cuune ba gét tax Ousmane Sonko julli ji wut, dootu ko dolli. Te bu amoon ay conseil du ko def, ndax loolu yoon mayu ko ko, justice mayu ko ko, dara mayu ko ko, pouvoir mayu ko ko. Man nag bi ma génnee ànd ak Ousmane Sonko di julli ji, dama alhamdulilahi rabbil alamina. Bi ma toogee gis koo xam ne ni mi ngi yaakaar yor réew mi, te fu julli jotee xelam dem ci julli, mu ne ma Ibrahima nañ dem julli, waaye ñu dem julli ji, ma ànd ak moom julli ji. Sala sama xel a gën a dal ci Ousmane Sonko, ndax nit la ko bëgg lislaam, nit la ko fonk diineem.
Est-ce que dégg nga la ñu wax? Nee na yéen xamoon, yéen gënoon a xam lañ leen di aaye, yéen a ko gënoon a xam, waaye la ngeen jublu woon rek mooy diaboliser ak est-ce que ku war a ku jublu ku am yéene julli war nga am yéene manipuler.
Xam nga xam nga xam nga xolob nit Xam nga xolob nit moom, doomu aadama lu mu mën a wax, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Suñu borom nee na maa leen gën a jege seen buumu xol. Nit ñi mën nañoo wax ci kaw, waaye ñun la ci suñuy xol bañ jógoon di julli ji, Yàlla xam na ko, ñun xam nañ ko. Léegi nag doomu aadama yi moom, sénégalais moom, bu gisee nga toog sax danaan kii daa am lu ko tax a toog wala yor na dara. Yooyu yëpp dafa nekk ci doomu ci Sénégal yi, mënuñ koo ñàkk. Léegi daal li may wax di sant Yàlla bu baax, di am yaakaar ci président boo xam ne nii dina delloo lislaam gëddam, dina doole diine gëddam, dina doole alquran, jàngalekati alquran yeeg sëriñ daar yi dana leen delloo seen gëdd. Am nañ ci yaakaar ci président Ousmane Sonko, ndax ñu ngi koy gis ay signes yoo xam ne nii koo ko gis rek da nga ko ñeme, muy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo gis mu fonk julli, jëlal ne kooku borom qualité jikko yu baax la.
Campagne waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi doon seetaan ci Leer yi TV, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen gërëm ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun, di gërëm suñu invité, di ko sant te mooy Ibrahima Gueye. Moom day mbokk la moo xam ne ku am disponibilité la. Ibrahima Gueye nay leer, nekk koo xam ne itam foo gis président Ibrahima Ousmane Sonko da nga ko gis ci wetam, mu am engagement ak détermination, nekk koo xam ne ku bëgg projet bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di prôné Sénégalais yi, fu mu toll di ko wax. Moom itam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko ci jàppale. Ñu ngi koy gërëm ci loolu, di ko sant itam ci déplacement bi nga xam ne moom la déplacé bi fekk ñu fii, ak di ko gërëm it ci disponibilité bi nga xam ne moom la ñu may, di ko ci gërëm, di ko ci encouragé, di ko wax ne ko Ibrahima fii sa télé la, te it di ko xaar prochaine fois incha allah Jàpp naa ne buñ ci tollee yi danañu ko permettre. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm nag ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Di nuyu itam PDG Leeri TV, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.